Ñu dem ci rassemblement wu tey bi nga xam ne Baye Assane yaa ngi doon waaj. Defe naa sax bi ngay wax ak sëñ Bara ci vidéo yi, yaa ngi yor mbuus. Ba ni ñoom waa manifestation bi jombul ni booy Pastef fi la. Mbuus bi nga yoroon ñoo la ko jox ni la sañse ci nga ñëw.
Waaw, moo nekk nii.
Moo nekk, ah, moo nekk ni nga sol.
Waaw.
Waaw, kon lii tey gaa yi la ko joxoon pour nga ñëw.
Waaw.
Léegi lii xam nga nag kuy sañse ba rafet moom xalaatu la xeex.
Déedéet.
Ku la joxe di yëre bu set.
Waaw.
Ni la sañseel nga ñëw, moom xeexul.
Waaw, xeexul.
Léegi ci biir loolu nag préfet moom ñaaw na njort. Ba jàpp ni daal foofu wóorul ñu jox leen barab booba. Interdit na mbir yi daal ni leen ba jëmmi jamono.
Waaw, xam nga boo dee diglu son yi bu da ngay dégg ñu ne ña doon def ni doxu ñaxtu fee tere nañu leen, ña doon def doxu ñaxtu fee tere nañu leen, ña doon def doxu ñaxtu fee tere nañu leen. Te bii dañuy ay TER bi ak xaw ma BNTR bi mooy kii bi.
BRT bi.
Njaga Njaay yi fi ñu war a aw.
Déet, BRT Njaga Njaay du fa aw de. BRT lañ la nga naan Njaga Njaay fi ñu war a aw. Njaga Njaay fi ñu war a aw mooy tëli bii ñi daan aw, nga naan Njaga Njaay fi ñu war a aw.
Léegi foofu oto yi fay aw.
Waaw.
Pour mu gaaw.
Oto yooyu ñëwagut.
Oto yi ñëwagut la ñuy defaral suñu yàq suñu dëkk bi.
Dañuy defar tëli waaye ñëwagut.
Ah, oto yi war a ñëw la moo fa war a daw.
Waaw.
Voilà, léegi nag ñoom loolu lañ wax foofa. Léegi nag yeneen yi lan kon lan moo tax ñu tere ko? Terendoo nañu yëpp. Gis nga autorisation boo dee doxu ñaxtu da ngaa war a wax ni damaa bëgg a doxu ñaxtu. Grand Yoff lañ koy defee wala jam ñaajo wala lim ay bërëb yu wuute nga daal dem déposé. Bu ko defee moom bu ñu la bañalee fii xaj na dinañ la bañal fee. Mais doxu ñaxtu yeet lu ñu war a xoolaat la yow.
Communiqué bi ñu def la ginnaaw bi ñu leen gàntalee.
Voilà, xam naa kon da nga sa dikk. Doxu ñaxtu yi lu ñu war a xoolaat la. Ndax doxu ñaxtu yi léegi dañu ñëw dajale foofa, daal di waxtaan yuuxaloo daal di dem ñibbi. Ah, wala am ñu si ñibbi ñu koj leen jàpp leen dugal leen si kaso bi bala ko gaayee yëg dana xaw a yàgg. Wala bu ko gaa yi yëgee duñ si man lu bari. Doxu ñaxtu, doxu ñaxtu la war a tudd, doxu ñaxtu.
Mais lii rassemblement la.
Ah, rassemblement, waaw kay.
Maanaam daal dañoo ñëw toog benn bërëb.
Waaw.
Wax li ñuy wax dem ñibbi.
Déet, loolu kay jërul tere nag, wax dëgg Yàlla, doxu ñaxtu sax a gën a dara. Léegi nag nit ki moom boo ko dee tere muy mooy nga koy tere bis bu doxee ñaxtu nag ginnaaw rassemblement la ñuy def. Buñ doxee ñaxtu dana metti te doxu ñaxtu bi baaxul. Nañ leen bàyyi ñu dajaloo waxtaan si réew mi, ku leen dem ñibbi sa kër.
D'accord.
Ndax ña fa ñëw dañuy sangu ba set wecci, laal seen parfum, yor seen téléphone yu seer, dox ndànk ñëw. Buñ ñëwee waxtaan ñëpp dem ñibbiwaat. Ndax man gëj na ma fee gis ñu dem doxu ñaxtu ñu sàcc seen téléphone. Doxu ñaxtu yi daan am da ngay gis sax nit ni la nga ne ko damaa bëgg téléphone mun la baal ba doxu ñaxtu ba. Doxu ñaxtu bu ñëwee ñu sàcc téléphone yu bëri yiñ fi mën a jaay ñu jaay la ko, raxas ko jaay la. Yiñ mënta jaay nee nañu dañuy dem ba frontière Gambie nga dugg. Boo demee nga taal ko raxas ko daal duggaat Sénégal.
Ah, ok.
Ñu wér. Te léegi nii gars yi sàccatuñ téléphone, defatuñ dara, dañoo xam li leen yëkkati mooy seenum réew naka la ñuy def ba rang yi jub.
D'accord.
Loolu rek nañ leen bàyyi ñu Waaw.
Kon daal nañ leen bàyyi ñu ñu toog wax li ñuy wax. D'accord. Alaaji, préfet de aaye na manifestation bi muy Yewwi Askan Wi. Gis naa nag ab kayit bu ma Assane di wan léegi, waa Yeewi ñoo ko bind, muy communiqué boo xam ne daal dañuy dëggal ni Yeewi maanaam tere gi moom am na. Waaw, xam naa bu dee mën nga ko envoyé topp mu illustré ko après.
Waaw.
Envoyé ko topp.
Waaw, xam nga gis nga tere. Xam nga dañoo dem ba Sénégal. Tere exception la waroon a doon.
Tere.
Waaw, mais dafa dem ba mujj gi nekk li nga xamante ni bii mooy yoon. Maanaam tere kii la waroon doon quoi, loo xamante ni bii lu raar la.
Lay waaw.
Mais dañoo dem ba léegi nit ñi saa yuñ déposé, nit ñi li ñuy njëkk a xalaat mooy dañ koy tere. Dafa mel ni tere bi mooy yoon, maanaam nangu gi mooy li nga xamante ni
Si day bett ñëpp, waaw.
Loolu nag bu amee, day permettre aussi tamit gis nga nit ñi. Nit ñi ay nit lañ. Te it dañuy xalaat.
Si.
Te gis nga yëf yi fi nga xam ni fa la jëm. Nit ñi danañ dem ba boo deful ndànk dootuñu yëgle.
Dootuñu yëgle.
Waaw, parce que bu demee ba nga xamante ne bi non, parce que xam nga lu tax. Luy indi loolu yëpp rek mooy dootu jarati nit ki dina dem ba nit ñi, parce que dañuy dem ba ñàkkal fayda ki ngay ñëw di ko indil kayit gi. Parce que yow da lay wóor ne la ki ngay ñëw di ko indil kayit gi daanaka day dem ba mujj gi moom da lay wóor ne la kii moom du mooy mbir mi. Léegi nag bés bu demee ba opposition bi doxalee noonu. Xam nga le fait que ñu lay yëgal mën nga préparer.
Waaw.
Encadrer. Mais boo demee ba yëgatoo.
Ah, nga xëy xëy rek gis leen.
Te boo deful ndànk yëf yi mën na mujj ji foofu. Donc ñoom nañu moytu loolu, moytu yëf yi yegg foofu. Parce que bu yëf yi yeggoo foofu rek, Day doy waar parce que nit ñi dañ daan ñëw ne dañoo bëgg a def kat manifestation ci bërëb sàngam, waxtu sàngam ba waxtu sàngam.
Day doy waar. Maanaam waxtaan gën daal.
Te mënoo leen a indil Benn boo xam ne da nga leen a wax ne leen autorisé nga leen mu am jafe-jafe. Donc loolu mi ngi ci mbuusu opposition bi. Maanaam opposition bi kon am nañ ndam ci yooyu.
Man yi ma gis yëpp. Man yi ma gis yëpp sax
Waaw, te yi nga leen tere yëpp problème am na.
Dañuy pare, bu ñu paree bale bërëb ba sax.
Waaw.
Yi ma gis yëpp.
Te yi nga leen tere yëpp problème am na. Léegi nag di moment que ñi ngi ñëw di la wax nga di leen tere, ñu ñëwaat di respecté askan wi, ñu ngi constaté nga di leen tere. Damay ragal nag ñu toll foo xam ne dañ naan soxlaatu ko.
Soxlaatul yëgle.
Waaw, soxlaatu.
Waaw, Alaaji, loolu désordre lay indi.
Waaw, bu boobaa loolooy indi désordre nag, mooy tax dootoo xamati ñoom, parce que yooyu mooy indi, gis nga li nit ñi di def, di nëbbatu, di ko def ci suuf, di def affaire clandestine, di ko expliquer. Bu fekkee ne yoon doxut ni mu war a doxee rek, après loolu mooy juddu. Te loolu bu juddoo musiba lay doon.
Si.
Te boo deful ndànk mbir yi mën na jëm foofu. Moo tax ñiy tere nañu xam ni ëllëg si biir tamit lépp lu am ak yeneen xalaat yu juddu, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko juddool.
C'est-à-dire li nga wax ni Li nga wax, déggin bi ma ci am.
Parce que loolu warut a am. Waaw.
Mooy boo seetloo ki ne ci këram di aaye ay doomam, di aaye ay doomam, wane tànk.
Waaw.
Gis nga bu doom ji biir day xëy xëy rek ñu wax ko.
Mu day xëy mu Waaw, parce que billaay wax na
Parce que doom ji dootu tànk. Kii waxtaan ak njabootam day ñëw ne la papa damay dem sàngam.
Waaw, nga ne ko waaw Wala kii.
wala nangam. Mais góor gi tàng di aaye.
Waaw.
Day xëy xëy rek mère bi da ko
Day xëy xëy rek ñu ne ki wan na lor.
Yënga ni ndax
mu naan ku ko ëmbal kan mooy dugg, fekk ne mooma.
Wax nga dëgg de.
Comprendre Parce que mujj gi xale bi day wut yeneen pexe.
Fekk ba muy génn daaw ko yëg. Waaw, dootul tàggoo.
Parce que nit ñi dañuy wut yeneen pexe.
C'est
Mais bu fekkee ne teg nga pexe boo xamante ni bi lii la, nañu ngir Yàlla nañ leen respecté li nga xamante ni moo fi am.
Ñu encadré leen.
Parce que tey am na loo xamante ni bi tey mënuñu fa def marche bërki Dembo Njaay, dem def rassemblement foofu, dara xewu fa.
Waaw.
Tey ñu ñëw nga layee ko lii, mënoon nga wax sax ci kii bi daan ne leen ah, autorisation bi de mën nañ leen ko jox tey.
Mais yéen ñii yéen a Yéen la nag.
Mais na ngeen xam ne nag.
Alaaj, bu ñu waxee dëgg nag yéen la, gis nga yéen ñii.
Non, non, non.
Yéen a diaboliser préfet.
Loolu jamono
Ndax yéen a fi nekk naan Pape Djibril nee na ay paakaa fa génn ak yett wóoratul ak.
Non.
Ba préfet Yéen la de.
Waxuñu ko de. Non, ñun de.
Waaw.
Non,
Yéen la, yéen la.
Ñun sax da ngaa war a ni Pape Djibril moo ni.
De yéen.
Non, ñun Pape Djibril nga wax.
Non, non, non,
Mais wax ji buñ ko bàyyi woon fa mu ko waxee du garaaw, mais yéen a ko yanu.
Non, non.
Ñun bàyyi wuñ ko de.
C'est que Sooy bi gis nga réew.
Yéen a ko yanu de. Waaw.
Réew moo gis mu dox. Lépp dafa dox rek ci lu ñu organiser. Teg ko ci yoon.
D'accord.
Lépp di fonctionner. Mais gis nga am na loo xamante ni bii tey. Am na loo xamante ni bii tey.
Waaw.
Man jàpp naa ni préfet waroon na mën a wax ne autorisé nañ leen bii, waaye mu wax leen ne leen dañuy préparer nag fin d'année yi. Dañuy préparer 4 avril.
4 avril, waaw.
4 avril défilé dafa war a am. Bu leen fi programmé waat benn après, bu ngeen di programmé tamit na romb 4 avril, te ngeen xam ne tamit dañu nekk ci chantier kii yi, comprendre sénégalais yi dañ naan ah, préfet de bi yoon nag.
Nekk après avril.
Li mu wax dëgg, kenn du fa tefaat beneen. Bu ko defee bii ñu encadré ko mu jeex.
Si.
Jàmm na ñooy. Bu ko defee loolu sénégalais yi dinañ mën a wax ne ah, préfet de bi yoon kii na, waaye dugal na ci lettre ba wax leen ne leen kat bu leen ko fi jéem a defaat parce que dañuy préparer lii, dañuy préparer te foofu dafa am chantier.
D'accord.
Waaye bii nag mënuñu leen koo bañal, daal di leen di autoriser ñu defal ko.
D'accord.
Mais loolu rek la woon, amul leneen.
D'accord.
Mais bu fekkee ne chaque jour saa yooyu jub si nit ki, yow li ngay séentu mooy maa ngi yóbbu kayit gi waaye day tere. Nga ñëwaat maa ngi yóbbu kayit gi waaye day tere. Bu yàggee loolu mooy indi yeneen xalaat di am ak yeneen i kii.
Ousmane Sonko keroog may wax, mi ngi koy wax, mi ngi naan xam naa dañuy tere te dañuy bàyyi ba kii ñu ne ñu du fi amee.
Du fi amee.